Réew mi na ngeen yeddu gaaw te kaay nu defal. Ban ba jumaa yam ji mooy li leen di dëfal. Réew mi na ngeen yeddu gaaw te kaay nu defal. Ban ba jumaa yam ji mooy li leen di dëfal. Mooy ndigalam lii mu leen fi mujj a digal. Rawle ci lii bon na dag du bañ ku ko fal. Ndax dafi daa fal ku daa matal ndigalam. Kuy wane buy teew lu baax ginnaaw bi defal. Ngir wëlaleew gor ginnaaw la féete fi man. Léeba ko wax waaju koy ginnaawu jubul. Ngir wëlaleew gor ginnaaw la féete fi man. Léeba ko wax waaju koy ginnaawu jubul. Xewsu bu dëddee ginnaaw ga mel ni kanam. Xocci balaa aay ginnaaw ga jóor la ni bal. Mbóot mi fi lay des di dàkku nit ñi ko bañ. Fal ñi nangoo sax ci lii mu wax te jubal. Xejji balaa sañ bu baax ji geñ ka ko fal. Buur bi da koy teg loxoom mu sañ di dogal. Xewsu ba muy tooge fii fi nun lu mu man. Tee mu jigee buur la dàqe loola dagul. Luy ndigalam tey jumaa ji daala fi des. Ci ndigalam waande ñii ni buñ ko jógal. Ñoo fexe woon xotti lay palan ba jëkkoon. Xew su fexeel taaw bi am beneen bi nu dal. Réew mi na ngeen sant Mustapha mi fi des. Moo fexe bii néeg ba seenu lay dina dal. Yàlla na 100 at di yeesu fanam. Donte ku yëfus jumaa ji bët du ci dal. Taaw bi li muy yéene def la baay bi waxoon. Itte jilee tax mu jiitu nan ko jëfal. Néeg bi mbiram suulu wan na moo ci taxaw. Dem fa borom nguur gi ñaan ko ku ko defal. Buur bi mayaat am di ñaw la xotti ko woon. Marke beneen wan ko naa ko am di bégal. Am di dikk ak bii palang nu door a tabax. Am di sa baay yaa teral mbiram te dëggal. Am di sa baay yaa taxaw dundal ndigalam. Jël nga manoorey ñanoon bu leen ko jógal. Man defe naa am nga ndam la gaynde mbubboo. Weddu tere gaynde xeex ba not nga falul. Man defe naa am nga mbóot ma xew su amoon. Mbóota saxal ji jumaay ndeneen saxalul. Man defe naa xeem nga tey ga buur ya amoon. Tey ga xisaam am jotul sa ceex gi ngalal. Man defe naa xeem nga tey ga buur ya amoon. Tey ga xisaam am jotul sa ceex gi ngalal. Abdu Malik nguur ga yées na ceex gi ngalal. Boole nga nguur ak sa ceex gu buur yi amul. Tey ga ceeru anamiinu jolli rasiid. Yées na sa ceex gi te buur la wan.
Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, sunu rajo, sunu mbégte, Daara Ji FM 97.0 fii ci Kébémer, quartier Gala. Ñu ngi leen di yëgal daara ji tijji na ci 97.0 fii ci Kébémer, rajo bi jug ngir jàngale, yar ak yeete fii ci Kébémer. Sunu mbégte, sunu bànneex, Daara Ji FM fii ci Kébémer 97.0.
Seetlu wuleen yéen ñi ban ba sédd xanaa jox ci keneen fàtte taw bi koy tabaxal. Moo ko notal réew mi buur yi def na murit. Seex bu nu xam doom ja ñëw na naa ko waxal. Nit ñi ku leen boole soññi leen ci ndigal. Addina ji féete naa ko Yàlla notal. Seex ma du ndumbee ngi teew di bañ ku ragal. Mës la janoog seex mu wax ko mbir te matul. Gëm na magam teew gi ak gannaawama yam. Fas na lu seex digle woon da koy rafetal. Woof na gannaaw seex goneem yi wattu na leen. Boole na leen tedd nga am ji xel yi na dal. Moo na ñemeñ loo tabax gi moo ki goneem. Sang bu dee dooñu jaam ya teew war a dal. Yal na fanam wii di xaaf gu mat ba tegal. Lii bu amee teew gi baax ci néeg bi nu dal. Xaaf mooy 100. Néeg bi Sëriñ Mbàkke mooy ki natti koñam. Neel na sa sooy dal bi kay retaari xalal. Dal bi ne xan ndax la mel ba gan ña dajee. Xaw ma fi Tuubaa keroog fu gan ña dalul. Dal bi ne xan ndax la mel ba gan ña dajee. Xaw ma ci Tuubaa keroog fu gan ña dalul. Xebla gi 100 met la yuy tegu na. Yaatu gi 100 yi yées na tut dëggalal. Neef na kenoom yee baree ni xaaf gu tegal. Lay taxawaayu manaar yi xaaf la nawal.
Fallu dafay teew, Sëriñ Masamba di teew, mbir mu ñi lay teew, Basiiru teew fa sewul. Tool bi ñi lay jëwriñam ku yeex du ci bay, ñoom la mbindéef yiy béggee ka dox di dawal. Yal na nu man am ba def lu leen di bégal, ndax ba banuy faatu ñoom la dee fi jëfal. Ñii ku bañee ñoom ba dem fa xew su barus noon bu manee gën sëriñ ba leen di sewal. Doom ku ko bañ leeñu naa la baay ba nga bañ léem nee na neeg doo ca bëgg.